Cheikh El Hadj Malick mësul tudd mukk Maba ndax yërëm kook ñewantu ko. Waaw, almujahidul kabir rek lay wax. Waaw, ndax taalibe bu mënoon a toog ca daaraam naan attaayam, kenn du ko ni sa bët bi suufa ngi ci, bu génnee takku di def jihaatam ba ñu jël ca bakkanam, taalibe bu jara roy la. Waaw, loolu moo tax mu naw ko ba almujahidul kabir rek la daan wax. Waaw, Maodo ku bare kersa la, te it ku bare yërmande la. Waaw, ñi jaay seen bakkan yépp ndax diine def leen a sopp, yërëm leen. Waaw, ndax daan na wax ni Cheikh El Hadj Omar ak Tafsir Maba ñoo ma tee def jihaad, lu ma ca naroon a def def nañu ko. Waaw, sama yoon xàll nañu ko ba mu leer, lu ma neex ci diine naa ko ci def. Waaw, loolu ci xàmmeek Yàlla la bokk. Ah, ci xàmmeek Yàlla la bokk.